Ñàkk ci xalaas gannaaw ba 9h jotee ba toftal 33 simili. Ban yaa ngi ree de, naka mu?
Borom Derklé, maa ngi lay ziar bu baax. En tout cas da ngay normal rek mbaa mu wax de.
Ah.
Ah.
Lii de nag moom menace la.
Ah, xam nga dama la piégé.
Ah, da ngay noppi waa ma wax.
Waaw.
Ah, kon da nga ma xamalam.
Ah, baax na. Non, sa wax a ngi bëgg a bari nag.
Waaw, kon bàyyi ma noppi. Kon bàyyi ma noppi.
Borom Derklé, maa ngi lay ziar bu baax.
Jaajëf.
Di ziar ñëpp waa réew mi rek, ma ñaanal waa Sénégal gépp ak fu waay mënti ne rek, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Di ko ñaanal waa réew mi, di ko ñaanal waa bitim réew, di ko ñaanal waa Pire Sañu Xoor. Yàlla na ñëpp am jàmm. Fu Sénégalais mënti ne ci àdduna bi na nga am jàmm. Abaa nag dafa dem ci am yeneen i tool yu mu dem bàyyi. Dafa am yeneen tool yu mu dem bàyyi, moo tax tey déggu leen ko incha Allah, mais bientôt rek mu daal di leen ni ñëwaat ci xalaas gi.
Ci xalaas gi.
Waaye yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Barthélémy.
Yàlla na jàmm yàgg, yàlla na jàmm yàgg. Passe partout.
Bart.
Passé nga partout ba yegsi.
Waaw, partout ba yegsi kay. Maa ngi lay siyaare Bart, di nuyu Ndoye Bane. Président ni nga ko wax, président conseil départemental.
Man mii.
Waaw.
Loolu
Boobu de yëguma ko woon.
Ah,
ban conseil départemental?
Loolu rëy na, loolu dafa ëpp. Wàññi.
Yow fan yow kay neel amin.
Waaw, ah, mais loolu ëpp, bàyyi ma.
Ñu ngi nuyu auditeurs xalaas yëpp. Di leen siyaare, di leen ñaan jàmm comme Bane ni mu ko waxee. Di nuyu waa Thiès. Ah, waa Cité Ñax ak waa Diamaguène. Di siyaar ñëpp.
Waaw.
Waaw, waaw Bane, jàmm ji.
Waaw, jàmm ji, waaw, wax naa jàmm, xanaa ñaan gi.
Waaw.
Déet, da ngay joxe ñaan. Waaye. Non, dama ko dégg, dama dégg ne da ngay joxe ñaan.
Waaw, ñaan.
Danañ ci ñëw.
Waaw.
Mais nag damay ñaan Yàlla, wax dëgg neex Yàlla, ngelaw li ci taw yi weesu, taw barke dem bi moom.
Waaw.
Mu dimbali ñu rek.
Li mu yàq bari na de.
Metti na de.
Waaw, surtout Thiès.
Waaw, li mu yàq bari na trop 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 trop. Na kilifa yi jóg. Na kilifa yi jóg. Ñaan gi mooy gi nga école yi dafa ubbi. Na ñëpp tàllal loxo yi, école yi dafa ubbi. Bart. Nit ku baax day toppatoo njabootam. Nit ku baax, muy jigéen muy góor, na nga war a toppatoo sa njaboot. Bart, est-ce que xam nga ni jamono jii maa ak yow, am na góor goo xam ne mi ngi déglu jamono ji xalaas, xamul ban classe la ay doomam di def.
Xamul ban classe la ay doomam di def.
Jamono jii may wax ak yow, am na ay góor yuy toog di déglu xalaas jamono jii. Koo nga soo ko woon ni ko ban classe la sa doom nanga sa taaw ak sa kacca toppaat ko toppaat. Jigéen nga nga tasal daaw doom ngeen jur, yan classe lañ def, xamuñu ko. Xamuñu si fan la seen doom di jànge.
Ah, xanaa duñu leen dem inscrire yi ba.
Toppatoowuñ leen. Lijjanti wuñu fourniture doom yi, lijjanti wuñu yére yi doom, maanaam lijjanti wu dara, seen bopp la ñuy lijjanti ak topp àdduna.
Ah, loolu dafa lay yees mën a yem nag.
Kese.
Te doom yee yaa leen jur.
Lu leer.
Femmes yi, maire yi bari ñi ngi ci dëkk bi di toltolaan ay fourniture ak fu ñu inscrire seeni doom.
Te borom kër gaa nga toog.
Mais xale yi gisatuñ, xamuñu sax seen bàyyi ne fu mu ne, nga naan ma lan. Mooy ga góor yi nga xam ne dañ lay fase fase waale seen doom ya.
Ah, déedéet, defal ndànk. Yow lii ngay wax ni da nga ko gis wala nu mu demee?
Dama ko gis du jeex. Loolu mu ngi ne xus ci dëkk bi.
Déet, man kat dama xamul ne passeport dama man kat dama xam ne mënoo jur sa doom nag muy jàng te yow doo wut a xam Fa muy jàngeek la muy def.
Bart. Dama ni Góor ñu baree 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 bare fii ci réewum Sénégal am nañu ay doom, seen doom yaa ngi ci dëkk bi, xamuñu seen doom yi ban classe lay ñuy def.
ban classe lay def. Waaw, xam na nag responsabilité parentale dafa am njëriñ.
Defuñu ko ñoom seen bopp seen bopp rek.
am njëriñ Nit aussi boo ko juree da nga ko war a toppatoo. Xam ca la muy dugg.
Waaw.
Ca la muy ne, bés bu Yàlla sàkk su ko defee nga mën a am loxo ci moom.
Léegi nag duñ ko def, dañuy bàyyi seen yaay wala seen dijaay wala seen maam di toltolaan, di lijjanti xale yi, di toltolaan, di lijjanti xale yi, di daw ko dikk, société bi di seetaan. Ñu xam ni Ndoye Bane mi toppatoowul njabootam, ñuy seetaan ba njaboot ga màgg am njariñ.
Tekki dara.
Tekki dara. Société bi doon seetaan ak mbokk yi doon seetaan ñooy dem naan xale bi xam nga rek comprendre àdduna la, sa baay la, patati sa baay la. Mais ba mu waree nekk baay nga soxla ko nekk xale. Xamul woon ci loo ne. École dafa ubbi, ñiy dugal seen doom yi ci alxuraan di daara ji, neen dem jël seen doom yi dugal leen ci daara ji, toppatoo leen. Ñi leen di dugal ci école française bi, neen jël seen doom yi dem inscrire leen, xam sa doom ci lu mu ne. Waaye sa xëy sa fu seen doom yi fanaan, xaw ma ni ko waa TFM defee. Xamuñu sa sax seen doom yi fu ban école la ñuy jànge. Loolu dafa ruslu. Te gis nga sooy te ko ci wax mu naan góor laa.
Li am solo daal, il faut que ñuy gën a bàyyi xel ci doom yi.
Duñ ko def.
Surtout.
Il faut que ñuy gën a bàyyi xel ci doom yi parce que wax nga ko sànq, école ubbi na, bu mooyee loolu sax sécurité bi war ci ñoom.
Dama ne te koo ci wax mu naan man góor laa. Gis nga, góor day ñeme responsabilité.
Am na solo de.
Waaw, góor day ñeme njaboot. Góor day ñeme kër, looloy góor.
Dolli dolli ma nga ni.
Waaye dama ne góor day ñeme responsabilité. Góor day ñeme njaboot.
Góor day ñemee loxo ci poos def ci njaboot gi.
Barke Rasulullah.
Loolu mooy góor ah.
Te am yërmande tamit.
Waaye Ami doom, loolu moom géniteur la. Un géniteur et un homme, ça fait deux. Un géniteur ak góor, ça fait deux. Góor mooy ki nga xam da ngaa am mat góor, takk jabar, ami doom, di toppatoo sa jabar ak say doom. Loolu la Yàlla dénk, doo ci def.
Waaw, parce que dañuy wax faral di wax naan l'enfant n'a pas demandé à venir au Boo ko andee rek kay la ca war yëpp def ko.
Voilà, loolu mooy ñaanu loolu Mooy ñaanu tey.
Waaye moom sax nee na moom ci xelam. Dafa jàpp ndaw si géniteur la ko bëgg a def.
Voilà, kii nii ndaw si yow démb suite la dégg, gisoo ñu bind ci gigolo.
Suite, waaw.
Waa ji ci boppam dafa doon dox ci mbedd mi ba dajeeg benn femme. Femme bi, ñoom ñaar ñi nekk ca nekk ca nekk, femme bee ko mag nag, nekk ca ba femme bi takk ba femme bi sax ko takk, mën naa ni yóbbu ko këram. Ndeke femme bi ab lesbienne la. Léegi nag ginnaaw femme bee koy dundal, yor ko, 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 yor ko ba fi mu nii mënatul dem. Mu ngi gis femme bi di def li muy def, moo ciy teg bëtam te mënu ci dara. Déglu ko.
Parce que gis naa ko xaritam di ko gunge, muy gunge xaritam ci oto bi, ma yëg ci kaw balcon di leen xool, ñu fóonante fóonante boo xam ne c'est pas normal entre jigéen ak jigéen. Ak yeneen preuve yu ma am, mais mënuma ci dara parce que aw ma fu ma jëm. Bon, instant bi nii yor naa sama life lu bari ci moom, moo ma yor, moo may dundal te moom ma jàppale bu baax. Mais est-ce que di diine wax na ci dara? Est-ce que parce que fiire jigéen ak jigéen dafa xaw a comme dafa xaw a con, du nit mënta xalaat, mais métti na trop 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 trop, te j'ai pas le choix. Moom mooy jàppale nag, wax dëgg fa Yàlla, bëgg na ma lool, mais dama xaaka ni lii est-ce que du feebar ci moom. Man dama ne kii bisexuel la war a bisexualité lay dund, maanaam moom bu nekkee jigéen da koy sentir, bu nekkee góor day sentir. Mais mosuma trompé nag ak benn góor, mais jigéen ñi moom ni ñuy ñëwee sama kër ëpp na 24 heures sur 24, ñu ngi fi dugg génn dugg génn. Dañuy dem entre filles, soirée entre filles, week-end entre filles, nii nangam. Après doo ci mën dara, da ngay toog rek jàpp sa ñaambur, mais métti na trop. Waaw, boo xoolee preuve weesuwul tey jii nii nga am benn comportement bu louche chaque jour que jëfee, plus de cinq jigéen, trois jigéen nekk sa néeg ba 2 heures du matin, nga toog ci saa bi di seetaan football ak jouer play chaque jour que jëfee. Xam nga tamit jékki-jékki ànd ak ay jigéen di dem week-end, maam loolu soupçon la woon. Mais jour bi may am preuve carrément mooy bi ma koy fekk ci buntu kër gi, muy benn xaritam, ma yegg ci balcon bi di ko séen mu ko ñuy tàggote, te même xarit boobu noonu dafay ñëw di toog ay di fi toog ba ay 2 heures du matin, te ñoom ñooy ànd naan dañuy visiter ji ay gaynde, di dem ay week-end sali, naan donc dañoo soxla libéré wu entre fii, affaire yooyu noonu. Xam nga doo comprendre, mais man am naa ci ay preuve carrément. Bon, bu ñuy sëy man ak moom du ma sentir benn yoon nag di franchement man moo ko satisfaire. Mais nag depuis ba ma yëgee loolu ba tey, psychologiquement daf ma travaillé. Su ma nekkee moom dama naan kii est-ce que du ma utiliser juste pour am ak man doom, génnee ma këram, wala deful tout ba am doom. Moom est-ce que bëggut a laqoo ni comme moom instant bi fi muy liggéey responsable la fa, madame diw la, te elle commence à prendre de l'âge. Moo mag, wax dëgg fa la, magee na ma lu mu bon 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 9 ans. Elle commence à prendre de l'âge. Est-ce que du bu jëkkër juste pour couvrir, wane ni man daal je suis madame maintenant, pour gars yi xam ni moom elle est responsable affaire yi? Mais man am na ay preuves yu leer nañu que ni lesbienne la. Lii lu mu tàmm la, problème psychologique la ci moom. Est-ce que réellement dafa bon wala dara? Parce que au début moom mooy expliqué na ma góor suur naa ci, doyal naa ci sëkk. Su ma boolee wax yooyu yëpp di ko dajale, daf may travailler psychologiquement. Góor suur naa ci, góor doyal naa ci, est-ce que góor jarati na lii? Est-ce que góor a ngi mel ni yow? Mais mosuma ko laaj ay antécédents, parce que dama ko jàppee comme sa vie privée la, du ma ci dugg, bëgguma ci dugg aussi di am leen lu may wax mooy travail. Mais bëgg naa ko, bëgg naa ko, je l'aime trop. Man bon, yaakaaruma ci moom à 100 %, mais pour l'instant nii moom moo ma fi nekkal. Su ma génnee dinaa dem fenn, dinaa nekk leneen, sama kër papa ngi fi. Mais tamit dafa ñaaw instant bi nii, mënatu la, mënumaa ñëw ba nekk situation yi di delluwaat di yaakaar sama papa di tàllal loxo di affaire yooyu noonu. Mais nag ku baax la, mais loolu donc mooy problème am. Wax dëgg Yàlla nag, Yàlla dénk ñu doo man ak moom. Te jéem maa fiire. Li gën a grave mooy elle n'est jamais jalouse de moi. Samedi jot mu ne ma: "Ah, tey moom mën nga jël oto bi dem fu la neex." Après amul benn fiir, amul benn arrière. Man dama naan est-ce que kii, voilà, te xam naa ne ci jour yooyu lay profité di def li muy def. Man daal lu ko dindi ci affaire bii muy dund, ñu dund suñu mbëggeel entre jëkkër ak jabar, loolu laa bëgg, mais pas ay man xalaatuma benn yoon ñu tas man moom, parce que dama ko bëgg, parce que daf ma taxu comme yaay, comme mag, comme jabar, parce que moo mag di ma la ko waxee, daf may comprendre, di ma defal teraanga, lu ne la may defal. Mais loolu dong mooy problème am.
Loolu kese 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 mooy si kër. Non, sama kër laa ko mën a woowee parce que man maay borom këram, maay jëkkëram, mais dañoo luwee man ak moom. Fi mu dëkkoon sax fa laa ko fekk. Donc voilà, mais comme maay borom këram tamit, sama kër rek laa mën a wax.
Boo demee du luyaas ba fa fay ko.
Ah
Waa, kii moom fu mu dëkk?
Soxla soxla Bert.
Ban.
Waaw. Kii de mi ngi ci dëkk bi, mi ngi ci dëkk bi de. Laajal passe-partout, moom laa fa yabaloon mu wax ak moom de. Moom laa fa yabaloon mu wax ak moom de, mais daal.
Yow, lii doy na waar de.
Ah, weesu na.
Lii kay romb na tool.
Doy na waar, mi ngi noonu de, mi ngi noonu de, loolu daal lay dund.
Romb na tool.
Mais problème bi moom nee na bëggut a tàggoog moom.
Mais moom dafa wéeru ci ndaw si ba fi mu ne nii c'est fini. Ndaw si
Te xam naa ne bu tàggoo dee am sa ndawul saa koy ne demal.
Waaw, demal.
Ndegam ndaw see ko takk di ko jox muy dund.
Waaw, mais loolu.
Góor da ngay góor ci dara.
Lii dafa bari de ci dëkk bi. Lii fii nii. Fii nii Am na ay femmes yi ne ci dëkk bi nii, soo d'accord ñu takk la.
Doy na waar de.
Waaye ci seen i waa, ci seen bëgg-bëgg ngay woy.
Ci seen waaw ngay dox.
Ah, mais way.
Loolu day nag moom.
Ah, koo xam ne soo lekkee moom la, soo soloo moom la, soo amee weccet moom la.
Ku la abal bët day.
Ah, fa ko neex la ngay xool lool. Léegi nag ndaw waa ji Est-ce que di bon su ko ndaw si fasee mu am problème, te ndaw saa ngi def li muy def léegi te nëbbatu ko ko.
ko neex rek ngay xool. Dem na ba xam ko, mënu ci dara.
Li nga xam ne moom mooy wax ji mooy.
Ah.
C'est-à-dire boo nekkee góor.
Waaw.
Nga dem ba toll ci yenn moment yi war a dugg ci sa vie. Buñ la defee benn éducation bi ci yow, mu leeral yow mii da nga war a ami soxna, war a yore kër, war a yore ay njaboot. Sawaay jógal ci sa bopp. Nga jéem a liggéey, amal sa bopp d'abord. Buñ la defalee nga defal sa bopp. Buñ la defalul nga defal sa bopp. Mais lan mooy yow nga jàng ba génn, am sa ay diplôme, dem wéeru ci benn femme? Tout simplement parce que moom jël na la, yow jàpp nga ne dafa def benn géniteur pour am doom. Wala dafay nëbb la muy dund. Jaar la ko ci yow.
Da koy nëbbu.
Mais léegi Léegi yow bu la fasee fi mu toll nii.
dafay nëbbu. Sama wax jaay, sama wax Sama wax jaay ñëwaat rek.
Bu xëyee fase la.
Jigéen soo ko mënta reggal, doo ko mën a régler. Jigéen dafa soxla góor gu ko dominer sur tous les plans, mais su la dominer.
Dafay mën nga ko bañ a dominer sax, mais nga am benn apport ci kër gi quoi, bu dul.
Wala mu am équilibre sax.
Waaw, mu xaw a équilibré tuuti.
Góor dafa war a dominer jigéen ci côté yëpp. Benn bu ci manqué mu commencé di la dépasser.
Non, du jigéen ñëpp nag ban bul
Waaw, non, mënu doon ñëpp. Non, mënu doon ñëpp, mais mais lu ci ëpp, lu ci ëpp.
Mais ban Xam lu gën a kii ci loolu. Xam lu gën a garaaw ci loolu.
Waaw.
Mooy est-ce que xam nga ni dëkk bii ñu baree baree bare, soit bu dee góor la. Nga wet teraanga, am ñoo xam ne dañuy takk jabar uniquement pour nëbb seen góor jigéen.
Waaw, am na.
Jigéen ñi yor seen alal wut jëkkër uniquement pour nëbb seen lesbianisme.
Waaw, loolu am na loolu.
Waaw, léegi nag yow boo ko nangoo nag moom.
Waaw.
Ah.
Nga dem ca biir.
Mag nag moom lu ñu ko teg tamit.
Waaw.
Bu ko nangoo dagan na de.
Waaw, loolu la de. En tout cas kii moom dañoo sàcc motoom bu rafet bii. Moom lañ fekk fële boori Liberté 6.
Gis nga nag sàcc moto yi dafa bari de. Ba loolu war nañ ci wax trop.
Waaw, mi ngi noonu de, moto bu rafet la, bu weex, bu am ay traits yu rouge. Dañ ni ko coppet da daaj ko yóbbu. Nu mu tuddati? Kër Masaar.
Kër Massar menn bi.
Waaw. Def naa ay jaana fay génn.
Ay jaane ki yow.
Waaw, ba moom nee nañ Ñoom bokk ñoom bokk
Fan ci Kër Massar?
Côté centre ba centre.
Ñoom nag ñoom bokk nañ, bokkuñu ak xaw ma daa Géejawaay.
Njaay Dragon.
Ñoom dañuy Ñoom ñi ngi rey, ñoom ñi ngi rey moom.
Njaay Dragon.
Ah, ñu ngi rey jaani.
Déglul.
Ñi ngi ay yeew la, benn bi mën na 2 mètres, benn bi mën na presque 1 mètre. Ñoo ngi fi dëkk fii Kër Massar, Samsam 1, en face centre polyvalent bi. Fa lañ nekk ci ginnaaw dex gi, foofu la jaan yi di génnee. Yii yëpp fi la génnee. Bii mag bi mi ngi génnee ci buntu centre bi, fa lañ ko reyee. Beneen mi ngi génnee ci wetu école bi, bu ndaw bi ma lay wan, ay booye ko rey sànq. Ñun jéem ñu cee dimbali, moo tax ñu ñëw dugal ko fii, ngeen dimbali ñu ci bu baax a baax. Dex gi ndox mi dafay yéeg. Bekk démb njaay lañ fa rey jaan, ñaari yeew a ngi nii, yii ñu koy teg suñuy bët. Defuñu comme waa Géejawaay di dégg ay riir, yii suñu bët la, suñu kanam lañ ko reyee. Yii ñoo ko rey fii ci koñ bi. Fii laa dëkk man, sama kër a ngi jàkkaaroog centre bi, fii lañ dëkk.
Léegi ñoom dañuy rey di ñu filmer, di ko filmer, di ñu yónnee. Maanaam mbir mi dëgg la, lu fa am la.
Déet, man lu ma ci gën a jaaxal mooy man kii Passepartout mu ngi may woon image yi léegi.
Gis nga jaan yi, waaw.
Waaw.
Mi ngi fa.
Mais li ma ci gën a jaaxal mooy am na boo xamante ne nee na ci wetu école ba lañ ko Donc ça devient dangereux, surtout que école ubbi na, xale yi dañuy dem.
Dafa jege école. Voilà. Voilà.
Donc ça devient très dangereux.
Waaw, Loolu xam nga loolu dafa yéeme.
Waaw.
Leen ci autorité yi jéem a
Noonu la autorité yi jéem a génne parce que.
Kër Massar fan la wax, ban quartier bi?
Kër Massar côté centre pour le moment côté M3 waaw.
Voilà, foofu la quoi, ni ko waa sapeur yi déggee nañ fa wàcc. Sa waay kii ci topp daa am lu ko sonal.
Lu ko sonal.
Waaw, toxum yàmbaa ko sonal.
I.
Te yaayam da koo dànkaafu.
Ay bon.
Waaw, loolu daal moom daal li ko dal dafa yéeme yéeme goo xam ni te metti na ko, te vraiment yaayam da ko cee dànkaafu. Déglu ko, déglu.
Grand, mu daal benn kaa laa am, xam nga. Voilà, man daal yamba moomu sonal. Damay tux yamba, xam nga, damay tux cigarette, mais du ma naan sàngara, xam nga. Te waxtu juróom tamit dama koy julli. Aw ma benn problème ak kenn, du ma jël alalu kenn, xam nga. Damay xëy, damay liggéey, 7 heures laay xëy, balaa may ñëwaat sunu kër timis jëm kaw. Xam nga ne kooku ñàkkul jom te yaaxaluma dara tamit. Wante dafa fekkente ne sama yaay moom mu si wax ay wax, xam na ne damay tux cigarette, mais yamba bi fësaluma ko. Mais daa fekk ne tamit waajur dafa fort par rapport ak doom. Lu doom def, nu doom mel, xam na ko. Lu dal doom, xam na ko, xam nga. Ba tax na daal moom dem na ba ma si wax ne ma man wallaahi boo bàyyi woon, boo mu doon yóbbu màkk ngay tux, nga bàyyi tux, mel na ni yóbbu nga ma màkk. Xam nga waajur bu dal dem ba wax la loolu noonu dafa fort. Te Yàlla def na paa bi tamit dafa gaañu, man ak moom rek ay dund. Xam nga, lépp maa ngi taxaw si lépp lu mu mën si moom, maa ngi koy def. Ñàkkuma jom, maa ngi xëy di góorgóorlu. Su ma amul liggéey bu fixe sax du ma toog, damay dem jëndi wut nu ma jënde caay, nekk sama bopp, nekkaale si moom. Lu ma am ñëw indil bokk ko. Sama papa tamit bu muy gaañu bokkoon na ci conseil yi mu mujjee jox, donte boobu xamu ko woon sax. Waaw, mais jox na ma conseil boobu noonu ne ma bu ma mës a tux, bu ma mës a ëmbal, bu ma mës a tux yàmbaa, bu ma mës a ëmbal. Te paa bi génn na àdduna, mère bi laa dese. Te wallahi azim fu ma ko teg Yàlla xam na. Lu ma koy def, lu may def sama digganteeg moom Yàlla xam na. Mais man daal loolu noonu man moo may traumatisé. Damay tux sax affaire daf may metti, daf may metti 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 ba ci kanamu Yàlla, xam nga, parce que paa bi moom moo ko doon wax gaañu na, xam nga, mère bi laa dese. Xam nga, mère bi wax na ma si loo xamante ne nii, parce que tey jigéen bu nekk bëgg nga ñu lay woowee Adja. Waaw, moom mu dem ba nga xamante ne moom mu nar a sacrifier loolu noonu ngir ma bàyyi tux man. Xam nga ne loolu noonu ku la ko wax tamit, voilà. Man daal aw ma benn problème ak kenn, jotew ma kenn, xuloo ma kenn, dundu ma nit lu ñaaw, dundu ma kenn lu ñaaw. Mais daal man loolu mooy sama problème, loolu rek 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 mooy sama problème. Ku mu si dimbali nag ma jël. Yamba moom mu sonal, damay tux yamba.
Damay am wéti man ak sama yaay rek dëkk. Billaay walaay, ànduma kenn, dérangé wu ma kenn, débordé wu ma, defuma dara, awma fréquentation, kiiwu ma kenn. Waaw, man donc maay fréquenté kii bu ma liggéeyee wàcc, maay toog sama gaale. Mais daal man loolu moo ma sonal, billaay walaay, barki alxuraan. Xoolal, billaay walaay, defuma lenn à part tux tux moomu noonu. Sama àdduna mën nga may caméra journée, mën nga may filmer, déglu lépp li may wax. Waxuma leen lu garaaw, def man leen lu garaaw du mais liggéey di daan sama doole. Mais loolu daa lay sama problème. Dew ma yalwaani ko, du ma koy jënd tëbb sama xaalis, xam nga, du ma ko bëgg di ñàkk, voilà quoi. Mais man damay tux ay bon. Sama yaay dem na ba taxaw wax ma ne ma xoola, billaay wallaay, ngay tux nga yóbbu ma, nga may yóbbu màkk, tegal ma billet màkk di tux, nga bàyyi tux moo ko gënal, mooy doon biir. Billaay damaa def lu nekk. Soxna si ma nekkal nii bëgg ko takk, problème boobu la ñu am, barki alxuraan. Te xoolal nii may waxee ak yow nii, maa ngi sama oto, maa ngi sama waar.
Na ba yàmbaa ji.
Waaw, mais Ba ko yombul de.
na ko bàyyi. Ba ko yombul, mais boo demee ba nga seetlu ne mu nga bëgg a yàq sa àdduna.
Waaw.
Saa waay nga ba ko. Bàyyi yàmba taxul mu dee.
Xanaa dégg yow, xanaa xamoo drogue nag. Drogue mooy lan?
Waaw, mais am na ñoo xam ne dañ fi doon tux banañ. Am na ñoo xam ne nit ki booy duggee ci dara ba mu leer la ne lii sa problème ak yaa ngi ciy bëgg a am problème. Muy loo mun a bàyyi. Muy tux.
Waaw.
War na ko mën a ba.
Ah, yàmbaa ji day fi ne kooko ci bawul xam.
Ah, war na ko yàmbaa ci boppam ku ko bàyyiwul li da nga ko gis de.
En tout cas li
Ah, mi ngi noonu de.
Li leer mooy moom xam naa ni ku am jom la.
Waaw, ku am jom.
Waaw.
Waaye na ba yàmba gi.
Non, ku am jom.
Mais ñi ko ci mën a dimbali
Am jom ba war dafa war a tàmbale ca yàmba boobu mu ba ko. Fala jom ja war a tàmbale.
Xam nga tey jii kii toog naan xalaat naan sama yaay, sama papa. Am na ñoo xam ne seen yaay ak seen papa def nañ lu ne, faale wuñu seen yaay, faale wuñu seen papa. Mais kii soo déggee ni muy waxee, faale na yaayam, faale na papaam te bëgg na ciy génn.
Déggal na ko.
Waaw, déggal na ko. Mais waaw, no moom kay.
No na fexe ba man daal li may wax daal na ba.
Ma ba moo gën de.
Ñi nga xam ne daal mën nañ ko ci dimbal ba mu bàyyi ko.
Waaw.
Nañ jokkoo ak ñun 77 150 Waaw.
150 17 17. Moo gën parce que tey jii toxum yàmbaar bi dafa mel ni tulleeg màlle fii de ci dëkk bi.
Bu laal.
Day na waar de.
Kii moom dama lay bàyyi rek nga kii ko, bul liir de.
Sans commentaire. Sans chapeau.
Bul liir, déglul waa ji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi nuyu waa xalaas yëpp. Waaye nag daa am feebar boo xam ne depuis mu jur ba léegi dañuy nekk ak man. Dem naa hôpital, ma gis médecin bi, médecin bi ne: "Ah, yow su ñaari ñu ngi fonctionné, affaire yi amul benn problème." Waaye nag dafa ma jaaxal, munul màgg. Dem naa fii ba Thiès, ñu wax ma ci benn fajkat. Dem naa ba foofu ci Thiès, àll Thiès bi, dem naa ba foofu ba léegi dara. Dugg naa des fois nit ñaa ngi lekk sama xaalis nag. Nan lay def? Man maa bëgg faju. Luñ ma wax rek dama koy gëm, ma dem def ko, waaye dama ci gis résultat. Yàlla nag moo ma ko teg, du benn doomu adama, Yàlla moo ma ko teg. Ndax sama rakk yoo xam ne 2005 lañ judd te suba seen am, macha Allah. Waaye nag mun Yàlla moo ma ko teg nattu boobu noonu, Yàlla moo ma ko ci teg nattu boobu noonu. Maa ngi ñaan nag bu dee am na ko mën a faj, ngeen jàppale ma ci trop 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 trop. Sonn naa, sama xaalis yëpp jeex na, lu may liggéey yëpp fajoo naa ko ba léegi mu mun ma ci dara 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 dara. Mujj gi sax heure bi nii damaa jaaxle, jaaxle naa trop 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 trop. Lu may liggéey depuis 2003 ba léegi maa ngi liggéey di daan sama doole, yaakaar ma ci kenn, man maay sama taw yaay, di daan sama doole, dimbale samay mbokk, dimbale sama mbokk. Waaye mun maa wéer. Ñu ngi proposé jabar depuis 2014 ba léegi, waaye damaa xam ne mbirum jabar mbirum benn fan, mbirum en vie la. Léegi soo naree dugg en vie te sa awra màggul, jigéen da nga koy tàkk mu ñëw yablu la sa biir kër, fekk yaa ngi koy jox xaalis, fekk moom bu soxlawul xaalis. Ndax sëy dafa da nga war a généraliser lépp, mun ko ba munul lépp sax, waaye ci biir sëy nga munal ko foofu dara. Jigéen soo ko mënul foofu rek da lay yeb. Soo amul xaalis sax mun nga muñ di dugg ko daanu, waaye amoo loo ko mën a faje ci biir néeg, da lay yeb. Soo ko doon jox àdduna lu ci biir day ut sa morom balaa nga kaa ut nag. Te bëgguma takk doomu jàmbur suba suba mu am ak moom problème. Yàgg nañ maa topp nag pour ma takk soxna, ndax macha Allah Yàlla dimbali na ma, suturaal na ma. Sama xel newul ci kenn bu dul jaamu Yàlla, liggéey daan sama doole, sama ñàkk lay dundee. Lu ma am sama ñàkkal moom doy. Waaye nag feebar nag Yàlla mooy xool jaamam rek mu teg ko. Yàlla rek moom ko teg, Yàlla rek moom ko teg, Yàlla moom ko teg, kenn teg ma ko dul Yàlla. Depuis mu judd ba léegi nii laa xam sama bopp ba léegi nii. Waaw, 29 ans laa am. Waaw. Nag wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, su ma nekkee jigéen du changé wul dara, changé wul dara. Des fois damay fay ak ñoom, waaye du changé dara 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 dara, changé wul wax dëgg Yàlla. Waaye affaire bi màggul, lu ndaw la. Su des fois dama koy def ak jigéen sax ñuy retaan, suñu paree ñuy retaan parce que Yàlla. Waaye dama xam ne ni Yàlla moo ma ko teg rek, moo ko mën a dindi. Moo bëggoon rek ma si jëmbale rek, incha Allah.
Sonn na de.
Non, sonn na trop.
Gis naa image bi, affaire yi tuuti na de baan.
Ah, mi ngi noonu de, yaa ko gis de.
Ñaata at la am moom?
Am na 30 ans.
29
29 ans, 30 ans te doy na waar de, doy na waar.
Ndeysaan.
Te li mu wax lépp dëgg la de.
Ndeysaan.
Waaw, man nag ku mën a def lu mel noonu, man déggaguma ko. Invité naa ko ne. Waaye daal ku mën a def loolu. Nit ñi nag da ngay dégg ci rajo yi ñuy wax rek.
Ak ci télé.
Maanaam daal ku ko mën a fajal jàngoro.
Waa, ak ci télé yi Waaw, man daal dégguma ko, waaye daal wax dëgg Yàlla. Ah, li ñu gis.
Ndeysaan, nee na xaalisam jeex na.
Tàkk, non, moom koy fu ne
mu dégg ne mën nañ ko fa faj rek mu daw.
def na
Waaw, to ah léegi nag yaa ko wax, yaa ne lan tuuti na xaw xam nga neex wax, Yàlla na ko Yàlla saafara.
Mais ban.
Waaw.
Parents yi nañ bàyyi.
Waaw.
Gis góor gu ne léegi rek.
Waaw.
Takkul jabar, ñu bëgg koo fas takkloo ko jabar te xamuñu lu tax takkul.
Voilà, c'est ça, loolu nag.
Nañ bàyyi loolu.
Waaw, nañ bàyyi loolu parce que nit a ngi dund loo xam ne du ko mën a nettali ndey, du ko mën a nettali bàyyi. Parents yi continuer di la forcer takkal jabar, takkal jabar, te su takkee jabar defet la ciy jëlee.
Mais buñ lay forcer it am na fooy toll nga wax ak ñoom.
Waaw, non, xanaa
Ne leen dugg ci biir.
Mais am na yoo xam mënuloo ko wax, xanaa xamoo takkul jabar, am na takkul jabar bu ñu foo tollee.
Am na loo wax amul lu ñu mënut a wax. Bu dee say waajur.
Xanaa Mais doo ko mën a wax sa yaay peut-être, mais mën nga ko wax sa papa.
Mais yow, mais Bart.
Xam nga ni kii mënu simi tuba
Bart, ma la benn affaire.
Waaw.
Ma la benn affaire.
Waaw, léegi
Am na jigéen yoo xamante ni Am na jigéen yoo xamante ni wax nañ ko fi ba sonn, ñu ngi dund loo xam ne ci ay biir kër.
beneen kilifa.
Seen ñàkku mën seen borom kër moo leen ko teg. Ñu koy suturaal.
Ñenn ñi seen jëkkër mënul leen dara, wala seen jëkkër mënul am doom, ñu ne ca kër ga ñu leen di xasak, di leen wax lu nekk. Ñuy suturaal seen borom kër. Te gis nga bu tasee ba gën dem, dañ naan moom moo feebar ak moom moo mënul am doom ak moom mu dina dégg lu nekk. Te ca ko góor ka la. Nañ bàyyi góor bu takkul, ñu koy forcer di ko takkuloo jabar. Ay am nga 30 ans, sa morom takk nañ jabar. Ku takkul am na lu tax takkoo.
Am na lu tax de. Am na peut-être am na lu mu
Waaye tamit Man li nga wax dëgg la.
lu mu mënta wax.
Waaye góor tamit am na fooy toll ci ay at.
Waaw.
Takkal soxna.
Waaw, da ngaa war a takk.
Da nga war a takk.
Waaw.
Bu fekkee ne nag dafa am leneen luy ngant.
Waaw.
Tax mënoo takk.
Waaw.
Parents yi di wax jëm kaw jëm suuf di la puus.
Waaw.
Bu fekkee ne loo xam ne la munoo wax ak munoo ko wax sa yaay.
Waaw.
Mën nga dem ci sa papa wax ak moom. Bu dee góor la.
Ah, en tout cas
yow miy góor demal nga wax ak sa baay wala nga wax ak sa beneen kilifa.
Kii de
Bu dee jigéen na wax ak yaay ji wala mu xool beneen tantam wala bàjjenam bu mu ko waxal.
Kii de soo ko mayee jabar du wóorul.
Ah.
Waaw, wóorul, wóorul, wóorul. Wóorul.
Waaw, Lundi am na.
Feebar na daal.
Ku fi for daal ay kayit yoo xam ne Gora Sow ko moom, Gora Sow dañ koo tafu kalpeem démb ak ay millions yu bare bari. Koo xam ne gis nga kayit yoo xam ne Gora Sow ko moom rek, ndax visa Amérique da caa nekk.
77 150 17 17.
Naata Mbay de mu ngi ñuy dàq.
Ba lundi bu soobee Yàlla.
Naata naat naata.
Naata ak
Fan si club naata may jaay carte.
RFM,
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.